Ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi ziar.
Ziar baax ñu la.
Yaa ngi jàmm. Sëñ Diaw.
Maa ngi jàmm baax. Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Na ngeen defa coono yi?
Jàmm la.
Bàyyi nañ jàmm baax. Alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm baax.
Na ngeen defa coono yi? Bàyyi nañ jàmm rek. Barikàlla. Alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm baax.
Na ngeen defa coono yi?
Ñëw nga.
Yéen a ngi ci ko, waaw, ñëw naa, waaw.
Kon mën nañoo.
Waaw, moom kay daanaka moom ci dama la ko waxee woon.
Kay daa mel ne xam naa daa mel ne da nga xaw a ànd ak film.
Moom kay moom dañ daal dem ca imaam rek.
Dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ ñu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Te teralal ko weer wi, màggalal ko ko, jëme ci suñu yitte bu wér, wooral ko ko. Nanuy sakoo
Sëñ bi, ana waa kër gi?
Maa ngi sant baax. Yaa ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek. Ñu ngi yendoo koor Alhamdulilah.
Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi jéglu bu baax de.
Ñun kay ñoo war a jéglu baax.
Ñu ngi jéglu bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka tàngoor bi?
Ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah.
Yàlla na ngeen def yitte.
Ñu sant Yàlla baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi jégalu gëj gi ñu gëj ci kër gi de moom.
Waaw de, amul solo, amul solo.
Ñu ngi jégalu baax de.
Yitte jamono la.
Waaw, loolu dëgg la, ñu ngi jégalu baax. Waaye yaa ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi si jàmm baax.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Dañ ko moom suñu tànk tey daa am lu ko waral. Ndax sëñ Jaw mi, doomam jooju nekk kër ga, suñu Fàllu.
Waaw. Suñu Fàllu.
Waaw, dafa mel ni bërki démb dafa ñëwoon kër ga, doon ci waxtaan ak man pour bëgg koo xam daal daf ko bëgg a jox.
Waaw.
Ndax dafa mel ni ànd gi muy ànd ak gone yi dañoo am luñ xaw a sopp si moom. Te jikko ji neex ko, bëggoon na koo xam ne dana ko mën a jox, mu defal ko si moom jikko ji nga xam ne moom la bëgg. Ndax kat dafa wax ne comme dañoo wax ne ku nekk ab sàmm nga ci ñi la Yàlla dénk. Mu bëggoon na li ko si war mu def ko si. Boobu ëllëgee mu am aw lay boo xam ne dana ko mën a lay. Loolu daal da waxoon bi ñu ko waxee nag keroog. Yàlla dogal mu laaj ma ci xalaat. Ma ko xam ne ah, man wax dëgg Yàlla lu gën a jege gën a yey. Tey nekk nañoo koo xam ne wax dëgg Yàlla jikko moom ba nga xam ne ba léegi xamuñu ko ci loo xam ne jikko ju baax, jikko ju baax lañ ko xamee, jikko ju rafet lañ ko xamee. Te it ab jullit la, te ku baax la it, te li ëpp solo ci doomu aadama mi ngi ci moom, mu yëg nit. Mu ne ma kan la, ma ne ko ah, imaam daal laa xam ne fi muy wax dëgg Yàlla jot naa suñ ko ko joxee moom, bu soobee suñu borom, suñu borom mën see defal lu kawe suñu jot. Bi ma ko waxee nag mu rafetlu ko lool. Xëy na mu dikk daal ne ma la mu doon wax daal, naa bëgg bala ma ko jox imaam ma waxtaan ci ak moom, ndax gone kat du caagi ne boo ko jox da ngay jékki-jékki joxe ko. Waaye nag ki nga ko bëgg a jox da nga ko ko wax ba xam bu fekkee jubunu kay mu wax la ni nga xam ne noonu la bëggee, ah, ne noonu la bëgg a nekkee gone gi. Loolu daal moo waroon suñu tànk yi.
Jërëjëf, loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax waajur moom loolu rek lay jariñ, ndax xale bi dafa am àq ci waajur bi, waaye waajur bi tamit dafa am àq ci xale bi. Ndax àq yi bokk na boo ko tànnalee yaay yu baax, nga wut tur wu rafet nga tuddee ko ko, mel ni Sëñ Fallu moom tur gënu ko. Li ci war a saa bu matee xam lu nga xamal ko ba mu xam ay xam xam bu ànd ak yar. Loolu moom waajur wi la wax ak yeneen yi ci des. Kon loolu muy def moom war tekki, ndax kenn ku nekk sàmm nga, te ëllëg yomal xiyaam daa am la laaj nga ko waroon sàmm. Kon loolu moom doy na waar lool, ndax comme loolu nga wax tamit mën ngaa jàng ba xam it, am na yenn àndandoo yoo xam ne boo leen ànd ak ñoom niñ mel rek noonu ngay mel, ndax al mar'u ala diini xalilihi, nit ku nekk diine xaritam rek lay yor. Waaw, kon moom di tànn ay àndandoo tamit baax na ci.
Ñun nag moom sawar nañ ci bu baax a baax ndax ak jaamu Yàlla. Incha Allah saa bu ñëwee incha Allah ñu ànd ak moom. Waaye daara jaa ngi nii daal moom daal fi daal li fi nekk mooy ci Alxuraan la ñuy xëy, xasida la ñuy gontu. Waaw, melokaanu murid saadiq daal képp koo fi nekk daal lañuy bëgg nga àndi ko ak ñun. Waaw, te moytu yenn àndandoo yi, di xool ñi nga bokkal bëgg-bëgg ngay jéem a ànd ak ñooñu ñu daal daara ji dox.
Waaw, jërëjëf imaam. Wax dëgg Yàlla day moom comme ni ko suñu naam waxee rek, loolu daal moo doonoon suñu tànk ndax sa jikko moom doy nañu ci. Ndax ku nekk gis na sa taxawaay ci koñ bi ni nga taxawee diine ji. Wax dëgg Yàlla rafet na lool. Ba tax na bi nga ñëwee ci lamp doon ko wax, dayante nga ñëw fa ci la sax xelam daje ci ne est-ce que doo ko jox imaam bi. Bi nga ko waxee rafetlu naa ko lool ndax suñ Fallu moom bu ko yóbboo ci daara ji nag ñëwee daal xam naa xale yi muy àndal daanaka dina xaw a soppeeku. Bu ko defee daal daana ko indi bu soobee Yàlla nga was ci àq bu baax a baax ndax nag jub gi moom lañ bëgg moom ak fu mu ko mën a defee bu jëree ñu bu jaroon ñu génn ko dëkk bi it dañ koy génne dëkk bi ngir mu jub. Waaye comme Yàlla dogal na suñu xel daj la te gis ni ngay taxawee ci diine ji fii ci koñ bi, wax dëgg Yàlla ñu rafetlu ko lool. Kon it dañuy daal di mot di génn ci yow, bu ko defee nga was ci àq, bu ko defee jàppale ñu bu baax a baax rek. Waaw, loolu daal moo doonoon suñu tànk. Xam naa ne bu ñu yeggee dana ko waajal bu soobee Yàlla, bu ko defee mën ko indi bu soobee Yàlla.
Moom bu ko defee defal ñaan rek ñu dem ba beneen yoon bu soobee Yàlla. Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, guddal fan bu baax a baax rek.
Ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaaraat baax a baax, di dellusiwaat si comme ni nga xam noonu nañ ko baaxoo defee si diirub koor gi, incha Allah rabbi, di naafila yi nga xam ne mooy am si Daara J TV ak DTS TV. Mente ñu ngi si guddi fukkeel gi ak juróom, guddi fukkeel gi ak juróom, koo xam ne julli na ci juróom benn raka, raka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Isaa Jaa benn yoon, jàng ci qul huwallahu ahad ba mu jeex 35 yoon. Dees na nangu ak julleem, dees na nangu ak kooram, te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil ay yiw, te araf bu ci nekkit dees na ko tabaxal dëkk bu mag ci àjjana. Te it mel na dana mel ni ku lele mbooleem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu moo doon julli gi tey ak ngëneel yi nga xam ne am na si. Di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te doole ko wéram si barke Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim.
Ngeen a abonné seen YouTube DTS TV ngir am bépp vidéo boo xam ne.